Di fas yéene jël kàddu gi di ko jox Cheikh Elimane Cissé akasa, nga xam ne moom itam wax dëgg Yàlla wëllëre la ci sang bu tedd.
ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbooloo mi, noo ngi leen maase assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jël nuyoo yu tedd ak i siyaara ku jox kilifa yu tedd yi daje ci jotaay bu tedd bii ci bisub siyaara bu màgg bii, siyaara sang Cheikh Omar Ndiour. Di nuyu sang Cheikh Omar Ndiour te di ko siyaara bu wér. Tey nuyu parrain yu tedd yi, Cheikh Abdoulaye Ngom, Cheikh Mame Demba Cissé, Cheikh Mamadou Cissé Thiès, Cheikh Mouhamadou Diop Kayar ak parrain marraine yi, Soxna Aïcha, nuyu nañ la, siyaar la. Tey nuyu bu wér way juru sang bi men dooy, ñoo ngi lay nuyu di la siyaara ak ay soxnay sang bi ak mboolem njabootam. Di wax ne lii day teranga la rek, waaye li fi Cheikh Abdoulaye Ngom jot a wax, Cheikh Mouhamadou Diop teg ko ci, doy na sëkk. Ndax cant sangu Nduur, man li tax cant yi def daf may neex, li ma gënal ci cant mooy zikar maximum day am. Waaw, zikrullahi maximum day am. Te loolu cant ñaari doomi aadama rek ba benn sax bu sikar si amee, kenn rek war na waxtaan mu mat. Waaw, parce que zikrullahi mooy liggéey bi. Waaw, kon bu benn kilifa waxee rek ba teg ci ñaar rek, kamal na de, barki Cheikh Borom daal. Xanaa kay dañuy santaat suñu borom bu wér, di wax ne xam-xam bii nga xam ni moo waral ziar bii, ku mënta nekk ci nguurug Yàlla gi, loo ko xaarif bu nekk na koy bàyyi xel. Gaa yu baax yi fii tudd te ñu wees démb, bu mu cay tudd Sëriñ Cheikh Moussa Cissé borom daaru ca la bokk, suñu sëriñ, sëriñ ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi ci la bokk. Li ko gën a dellu ca gannaaw ci ay jamono, da nga fay génn Cheikh Ahmad Tijaani, Abdul Xaadir Jeylaani, ba rijaalul xaybu yooyu yëpp xam-xamu maarifatu billaahi ca lañ tegoon seen i ndëkk, yëkkati seen yitte bàgg ci darajatul aaliya, cër ya gën a rëy ci wilaaya. Waaye buntu ba tëju la Cheikh Moussa waxoon ne góor lu mu fi màgg-màgg ba nga ne ko yaay sama sang, xëyoon na fi doon ab liir, dox ab diir nekk fi waxambaane ba war fi wuti alal wala mu wuti Yàlla. Lu mu ci mën a am diir la koy téye, dina doxaat ba tudd néew. Kon rijaal yi, ñun ñu wut si Yàlla, nanu bàyyi xel ne xam-xam bii moo gën a kawe ci lu nit di am, xam-xamu maarifatu billaahi. Waaye maarifa kese doyul, jàmmee ko wax, ndax nag maarifatu billaahi bokkul ak tawxiidul ilaahi. Am maarifa ba di wax ci Yàlla yomb la, waaye est-ce que yow miy wax toog nga ci tawxiid? Loolu aarif bu nekk nag yaa ko yoral sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basira, nit moo gën a xam boppam ku ne. Adduna bi yëpp buñ la réeree te nga toog ci tawxiid bu wér, xam nga sa borom, xam ne doy. Waaye bu la àdduna bi yëpp tàggee te toogoo ci, doyul de. Moo tax baatu bis benn baat bi Cheikh Moussa doon naan ku ma jox sa bopp te ba maag sa bopp, baat la bu jar a bàyyi xel, parce que joxe googu ngay joxe sa bopp di fa bàyyi sa bopp ci maqaamay tawxiid képp la la jëme. Loolu nag li waral siyaas yi, ki jaayante woon mën a toog juróom-ñaari at dëpp, jeexital ba mooy am tawxiid képp. Kon yitte gi nga xam ni xam-xam bii baaxoo na ko, ñun ñi tudd ay ndaw ak ku ci tudd mag moo la ciy baax, te xam-xam bii ndaw amu ci.
Cheikh Abdoulaye Ngom mu baax mii mi ngi ko doon wax sànq, mu ne borom daaru dee bañ ko àkkee na ko sa xale yi, mu ne xale du xam Yàlla. Kon xam-xam bii du xam-xamu xale. Maarifatu billaahi ku mu wàcc ci yow mag nga. Billaahi wallaahi wa tallaahi, soo yëgee boo yëgul, képp kuñ na mag nga nag, da nga war a màgg ci lépp, xalqan wa xulqan. Moom lañ tàggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne zahiram mag la ca, waaye baatinam mag la ca. Leer Yàlla sunu borom bu toogee ci yow, ne la biir na foo mën a dem yaa fay yonent ba yow. Jaam ñi gindeeku ci ak ñu ñàkk ci gindeeku. Ku la topp, tuuba liman amana ahlullahi, bokk nga ci gaa yi nga xam ne képp ku leen gëm buntu texe ubbeeku na ci ñoom, parce que li ko waral Yàlla képp lañ lay jox. Te dama ne toog nañ jamono ju nga xam ne li fi nekk ci xeetu lëndëm, ku dawul wut si lii, ah, la nga nekk wóorul, parce que ay nit lañu, te nit dafa baaxoo, dafay juum. Nit fala budde, gis nga kamaliyaat yi, Yàlla rek a toog ci mat, al kamal lillah. Ku dut Yàlla da ngay bàkkaar, benn ci wax wala ci jëf. Barakallah, barakallah, barakallah. Ku dut Yàlla sunu borom, dama ne matoo. Moo tax Yàlla woote ci boppam, fa firu ilallahi jamian, ñëw leen ci seen borom. Suñuy manqué manqué, saa suñuy jubloo suñu borom, lépp luy manqué manqué mu faxasal jóg. Foofu ñuy yóbbu ci xadarab xam-xam. Xam-xam, gis nga xam-xam saa yi sii lépp lu fi def defaru, xam-xam a ko defar. Waaye tey xoolal ñi ñu tuddee ay maçon ci zahir, buñ delloo 30 ans, kër yi ñuy tabax tey, ndax gën te yéeg niveau bi ka maçon yi démb yi. Pourtant matériel yaa ngi fi ba tey, waaye xam-xam moo baaxoo dox. Moo tax jeunesse bu ñu am complexe ci xam-xam bi, nga yëg ne Yàlla ba dox la baaxoo. Lépp loo gis armée bii boo fa demee 30 ans ci ginnaaw, matériel yañ yoroon tey buñ ko comparé armement yi am bees jamono ji, da nga naan leen dañ ko war a sànni. Te wa fawqa kulli zi ilmin alim, xam-xam jamono ji nekk am na xam-xam bu ko féete kaw. Waaye xam-xam fan lay dundee ci yow aarifuuna billahi, mooy xam-xamu suñu borom. Moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu bëggee xam-xam demul fenn, ca kay xam-xam la dem, muy borom bi, allamani llahul alim. Moo tax taalib Cheikh Moussa moom mooy jëmmi xam-xam, parce que ci Yàlla mi xam-xam la jeex. Maarifa bu wàccee ci yow, li borom daa doon ne xam-xam bi képp ku ko laal, foo yenn borom xam-xama fa yenn, foo fanaan borom xam-xama fa fanaan, ak ay dëgg. Parce que allamani llahul alim bima yashaa'u min ulum, Yàlla xamal na ko moom, moom man moom mii jëmmi xam-xam, moom suñu borom subhanahu wa taala. Aarif ba kan la xam ku dul Yàlla? Kan la bëgg ku dul Yàlla? Ci kan la àgg ku dul Yàlla? Waaye kan la gis ku dul Yàlla? Kon rijaal yi, wax ji moom du mën a gudd, ndax liñ ci war a wax yëpp wax nañu ko. Waaye ñi ngi yow dolli ne nañ gën a yëkkati suñuy pas-pas ci lii ñu yor. Dinaa war a wax ne réewum Sénégal nag tey la lislaam doon jar ci sahaaba ya, tey taalibe Cheikh Moussa yi képp la ko lislaam di jar ci ñoom. Parce que tey bàyyil xel penc moo mën a dem, dinaa koy faral di wax, nekk taalibe Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu neexut, déedéet. Parce que tey jii am na ñoo xam ne ñàkk pexee tax lijjantituñu, parce que góor Yàlla yi nag fi mu toll néewutul. Waaye taalibe Cheikh Moussa di nga ñëw ci penc, boo feeñalut cër xam-xam bii nga jëlee ci Cheikh Moussa, mën nga fa gis ay soppe yu bari. Waaye keroog boo feeñalee li nga jëlee kër Cheikh Moussa, nga gis ko defu dara doon sa noonu. Ku nga xam ne defoo ko, waxoo ko, te amaana sax da koy gën ci ko fuuf, gën koo màndu fuuf, gën koo rafet, maanaam yéene bu rafet jëme jaami Yàlla yi.
Waaye lenn képp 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 mooy doon sa problème ma mooy taalibe njàmme daanu. Moo tax Cheikh Moussa darajaam rëy na ci Yàlla. Darajay Cheikh Moussa Cissé rëy na torop ci Yàlla. Parce que tey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgg na foofu, am na ci réew yooyu dem ci réew occidental yi, boo ne jullit rek ñoom gis nañ musiba, ñoom gis nañ téere. Boo ne Muhammad rek bomb lañ xalaat lu ne. Waaye ñun suñu réew mi xalaatu ñuy bomb ci yow de, mais leer Yàlla ji toog ci yow dafa manqué ci ñu bari. Xaarif yi ñi leen di noonoo du ñoom de, ñaari dëwla yi rek a fi nekk, dëwlatul xaq ak dëwlatul baat. Yow da nga bokk ci dëwlatul xaq, leeru Yàlla képp a nekk ci yow. Cheikh Moussa ku ko wuyoo leeru Yàlla rek moo mën a nekk ci yow. Ku wuyoo Cheikh Moussa laa wax nag, waxuma ku fa ñëw nekk ci sa bopp. Ba lii ñu doon bàkk muy xiin yii, maa ngi koy wax sànq de, ma ne ci tasawuf de la bokk. Ndax Abdul Xaadir Jeylaani alayhi ridwanullahi taala, kan moo mën a ñemee taxaw ci kaw suuf di weddi cëram te ne rijaal nga ci tasawuf? Kenn ñemewu. Maqaamam xutbaaniya, dara ji ko ci suñ borom teg, balaa nga gis ku ko ëpp doole da nga koy def, suñ borom la koy wax. Ku ko gën a ñeme sariya amul, insaanu kaamil te jiile bàkk ay tabala. Waaye gis nga lii cërub aarifoona billaahi bu dëggal la, parce que ku dul aarifoona billaahi boo bàkkee da ngay fo. Moo tax jeex takk ci Yàlla, jeex takk ci Yàlla, kooku lum njiin njiirum Rasulullahi. Kon góor Yàlla yi nañ dolli pas-pas, nañ dolli gëm-gëm, nañ dolli ak dëgër ci li ñu nekk. Borom siyaar bi de kenn képp la woon, tey ñaata la? Jaayante boobu mu defoon, muñ ngam defoon, ni ko sang bi waxee, buntu la bu nga xam ne ba yowmal xiyaamati akbar. Moo tax waskur fi kitaab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi naan ko fàttalikul waa ji fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. Waaw, yonent Yàlla Ibrahima daa def la ko boromam santoon rek. Yàlla santul Ibrahima mbaax moom képp, ku bind sant na la ko. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla tegu ko fi sant ko moom kese. Innama bu'istu lii utammima makarimal axlaaq. Jikko yi tedd yooyu moom da caa jiitu ba pare nag ñëw incarné ko ci biir. Tey Adamu moom ndax jëmm ji doon dox la ak a wax wala leer ku sax daa iman ci kaw du bi, leer googu nag daa iman mi ngi dund ci biir góor Yàlla yi. Képp ko xam Yàlla, xam-xamu maarifa bii wàcc ci yow, boo yëg ak boo yëgut, wiraasa kenn ci 124 000 góor Yàlla yi toog nga ci. Aarif billah laa wax nag. Moo tax xam-xam bii waa Sénégal suñ ko yëgee buñ ko yëgul, képp ku ko daw iblis nga. Ndax laa ilaha illallah, xoolal tànt bi ba mu taxawee ba fii ñu tollee, yëkkati laa ilaha illallah ak waxtaane ko képp a fi xew. Saa suñu yëkkatee tur Yàlla wi, buñ noppee li ñuy waxaat ci Yàlla lay dellu. Kon kuy wut mucc, xilaaqu zikr ngi ni nga xam ne ñaari majalis rek moo am, majalisu zikr wala majalisu saqaawa. Ndaw ñi Yàlla taw féexal nag ngeen womatu ba lii nekk seen mbég. Yéen de li ñuy wax naan tey jamono jii de nit ñi, jigéen ñi ci réew mi yaakaar nañ ne doom ji tekki mooy ko indi ay dërëm, waaye doom ju nga xam ne ni barab yii de yépp na ko, ndeyam liggéey na de, waaw yaayam liggéey na de, bu yëg ak bu yëgul. Waaye nag nañu roy. Gis nga sang maam Cheikh Omar Ndiour référence la, yemu ci ay taalibeem. Ci ban anam? Benn rek laa ci indi, mooy Ndakaaru gii la dëkk, fii la juddoo, feeñee fi ba pare nag lucide mandi ci Yàlla, mooy lu jeunesse bi soxla. Nga am kilifa bu nga xam ne ba wuti Yàlla jotee dajji na kiiraayu Ndakaaru gii dem ci àll Saalum bu lëndëm bëri, muñ ak lam fa jàkkoonteeloon ay jëwriñam a ngi ni Cheikh Abdoulaye Ngom ku ne dégg na Mu jaayanteeg boromam, waaye bi au retour ngay xool fan la del si Ndakaaru. Sangi bi ku sell la, ku nga xam ne waxuma la taalibe, waaye képp kuy jeunesse nekk kër Cheikh Moussa Cissé mat na la tiital fu ne. Waa comportement boobu nañ koy bàyyi xel ñun jeunesse Cheikh Moussa. Am nañ ñu nga xam ne amul fuñ ñu matut ambassadeur. Kon boo amee kilifa gu mel noonu, góor Yàlla, dama ne góor Yàlla gu bon amul, déedéet. Xam-xam bi ku ko wuy si ku baax nga. Kër Cheikh Moussa cuune du fi dugg, parce que ñekkub Yàlla moo fi nekk, laa ilaha illallah. Waaye nag nañ gën a dolli góorgóorlu tey roy, parce que ku roy di nga romb. Te am nañ nag ñu ñuy roy, ñu nga xam ne lambi lislaam ju ñu dem mat nañ fa sëkk lañ leen fay doyee. Kon maa ngi soññ sama bopp tey soññ mboolem kuy dégg kàddu gii di wax ne Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu de, waxam ji mu wax ne wax wootewul ci boppam, wootewul ci turam ak askanam. Bu ci woote woon, am na rijaal yoo xam ne ba pencum Yàlla duñ ko wuyu. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul boo xuloon ay na muridullahi, am yoo xam ne ba pencum Yàlla duñ ko wuyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwuloon woote diine islam, yëkkati kalimatu laa ilaha illallah, am na ñu ne ba pencum Yàlla duñ ko wuyu, parce que in maanaam innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Am na jaam ñu nga xam ne suñ borom def na ci ñoom lu dul leer bu nu leen téye. Tey mooy aarif yi topp Cheikh Moussa radiyallahu taala. Sëriñam ba di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ma ngi doon sant boromam naan ko ashkuruhu wa xaadali abdal. Mi ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ci womat jim ko womatal góor Yàlla yi nga xam ne ay wëlu yu mat sëkk lañ, wëlbatiku ñëw boobu ci keppaan du ay taalibe. Ngir lan? Maanaam parce que Yàlla du dox ci anarchie. Nguurug Yàlla ji fa la budda day am imam wa li kulli zaman rijal. 139e année bi Xaadim Rasul wooteeg léegi. Kon ba jàmme naan lu am 100 at mata mata yeesal ak ay dëkk, parce que yoonu murit ak appel Seydina Limaamu ñoo daje de. Lu ci nekk def na 139 at. Kon zaman bii zamaanu njàmme borom daaru la, dañ ko ñeme. Wooteem la. Nit nag dina toog ci wooteem ñeme ko, wala toog ci wooteem sax di ko di kaj wooteem te du ko yëg. Moo tax lu ñu waaj doyut, waaye waaj li ci yem nag mooy baatu laa ilaha illallah. Na yëg ne moom lañ moom moo gën lépp. Yemuñ ci wax ko, dañ koo xam. Ci boole di ko wax ak xam ko, kooku du kooku yemut ak kenn kuy dox ci kaw suuf, parce que tawhid lay am. Kon zaman bii képp kuy dégg kàddu gii la yëngu woon ci rijaal yu njëkk ya, Yàlla yëngal ko fa, muy buntu bu nga xam ne xéewal la, yërmande la, mucc la, yënguwaat na ci kër Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. Waaye tey Cheikh Moussa ne xaqiqatan, ah waaw, du ki tëdd ci raw dootu Cheikh bu tedd bale de. Cheikh Moussa sonn ci biir, maanaam képp ku ko wuyu rey donn la su meeku ne ci jaam ñi laata ñu maanaam jëmmum ji tedd ji tëdd ci raw doom wax mi ngi continuer dox ci mboolem aarifoona billahi bu ko wuyu, di tàllal leeram, di wax lam doon wax ci daara. Kenn la doon, waaye tey ñaata Cheikh, ñaata lay wax ci kaw? Kenn doon wax, waaye tey ñaata Cheikh Moussa wax? Amul fooy dem te fekku la fa wax la fa Yàlla. Njàmme ngay wax ci géej ga, ma ngay wax ci atelier ya, ma ngay wax ci biir chantier ya, ma ngay wax ci bureau ya, ma ngay wax ci marché ya, parce que tasrufaat na def naa tajjili na jëmmam. Waaye yow aarif bi, lam doon wax te njëlbeenam ak li ngay wax, njàmme moo ne Yàlla woyluwul, dafa jaamulu. Woy woo fi dégg waaye woy waayam. Gis nga baat bi ñu fi doon ñu fi fanaanoon, buñ ko ragal fenn. Ndéem dama ne dañ ñun ay taalibe Cheikh Moussa la ñuy wuyoo.
Laa ilaha illallah faqat moo war di réer suñu mbir. Leneen li fi nekk yëpp baax na nag, waaye nag nit ku nekk dañ ne lu waay di wuyoo daf koy niroo, lu waay di wuyoo daf koy niroo. Tey buñ la doon fii malaanu musiba bu jëlee nga ne ana taalibe Cheikh yi, buñ ko ne loon fii ne ana xasida yi, nga ne ana waa kër Sëñ Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul yi. Waaye nag am na bàkk boo xam ne bu jibee rek nga naan Yàlla Yàlla yaa ngoog. Loolu buñ ko di fàtte ci suñu yëf, nañ ci am fulla, am ci fayda, ndax li ko def loolee noonu Yàlla moom la gërëm ba ne wala zikrullahi akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede ko ne afdalu ma qult ana wa nabiyyu min qabli. Xaadimu Rasulullahi Sëriñ Cheikh Moussa borom Daaru taxaw ne ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksir. Njàmme moom dollil ci boppam ne moom képp laa def jaamu Yàlla. Baatu laa ilaha illa Allahu ak sekkerem ba moom njàmme moo ko doy ci jaamu Yàlla. Njàmme wuyluwul ndax jaam la bu nangul, bu xam boromam te nangul ko teg, parce que maarifatu billahi boo demee ba am tawhid, tawhid ci nangul Yàlla képp la la yebal, dootoo nangul ku dul sa borom, parce que da ngay summeeku ci nekk jaamu keneen ku dul aji bind ci. Xaarif dafa gore, dafa gore. Lii wax sax te doone woon fil mulki wal malakuti dëhra Yàlla.
May tàmbaleete fas yéene te way Maam Njambe Daaru. Maam Njambe yaay góor, rijaal nga yaay leer, borom daaru yaay jàmbaar ci toolu Bamba. Yàlla ko yónnee boole koog sëriñ bi mu jóg di leeral ba wan ñu yoon wi. Maam Njambe yaay góor, rijaal nga yaay leer, borom daaru yaay jàmbaar ci toolu Bamba. Moom daana wax naan Yàlla laa di wooteel, wooteel na Yàlla ba wuy ji Yàlla. Moom daan na wax naan Yàlla laa di wooteel, wooteel na Yàlla ba wuy ji Yàlla. Maam moo di baay ba, Maam moo di baay ba, Bamba ko seexal mu dem ba daaru. Doom ju déggal baayam moo ko booleeg sëriñ bi, mu jox ko mboot ya Njambe wër di leeral. Gindi na góor ñi, seexal na góor ñi, Maam Njambe yaay góor ci toolu Bamba. Moo yóbbu woon lem indil ñu ak leer, borom daaru yaay góor ci toolu Bamba. Sa waay du ñeewa yu kaneen Cheikh, kenn du la xam maam di xam